Asalaamaaleykum sama mbokku réseaux sociaux yi, maa ngi nuyu ñëpp, di am yaakaar ne yéen a ngi ci jàmm, di leen ko ñaanal. Wax dëgg Yàlla, fan yi moom mbas mi laal na ñëpp, ci say dëkkandoo, ci say xarit, ci say liggéey ñi nga bokkal liggéey, ci réseaux sociaux yi, foo dugg rek ñu ngi lay tàgge, ñu ngi lay yëgal ñu sonn. Mu nekk lu tiis lool, lu metti lool. Mu tax ba ñëpp taxaw di seetaat seen bopp, donte dañuy continuer di dund, di seet naka la ñuy def ba moytu, naka la ñuy def ba aar ñeneen ñi. Mooy suñu warugar di sensibiliser waat ñëpp ci ñàkku bi, ci geste barrière yi, raxas loxo, moytu mbooloo yu rëy yi, surtout dankaloo bi. Wante bu ñu xoolee loolu yëpp doyul. Sénégal fu mu nekk nii dafa mel ne autorité yi dañoo wàcce seen loxo di xaar mbas mi wàccal boppam, ndax information ba ca war ba nit ñi teg seen bët dëgg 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 ci fan lañu toll ci mbas mi, pour man ba léegi des na. Moo tax wax ji bari, mais ku nekk yëg nga ne am na lu xew ci dëkk bi, lu yóbbu bakkan te nekk fi woon ba mu njëkkee. Grippe bu njëkk ba ak grippe bu tey du benn, palu bu njëkk ba ak palu tey du benn, diabète, hypertension, jigéenu wérul, lépp dank ci daan jàll, dank ci daan jaar génn ci, bu fekkee ne am nga ay yenn yoo mën a moytu. Tey jii am na lu ñëw ci dëkk bi loo xam ne dafay tax sa bakkan gaaw a dem bu la yooyu yëpp fe nekkoon ci yow, ba tax na ñu war a yokk moytu. Li ma ci gën a jaaxal mooy dañoo bëgg ku jël en charge suñu wergu yaram, dañoo bëgg paj mi gën a leer, dañoo bëgg ñi yore suñu koom-koom doxal ba nga xam ne suñu ñetti pepp yi ñu am dugg fa mu war a dugg, ba nga xam ne lu mel ne wergu yaram ñu koy gën a jël ci anam yu baax. Loolu moo tax may ñëwaat di leen fàttali ne dem leen bindu ji ci ñi binduwul, ñi nga xam ne dañoo war a changer adresse ak lépp, dem leen dox ko. Du mbirum politique rek de, politique la boo xam ne dañ fi war a indi loo xam ne suñu hôpitaux yi dina am ay matuwaay, ndax tey ci tey ñu bari leen faat mooy ñàkk fu ñu leen hospitalisé, mooy oxygène bu doyul, mooy urgence bu matul, mooy garab, mooy boo waree faj nooy ban xaalis ngay fajoo. Loolu mooy gën a rey fu feebar bi ci boppam. Fa ñuy fajoo foofu la jàngoro ji nekk, te loolu ñi yore dëkk bi ñooñu ñoo koy faj. Kon bokk suñu bëggee ñu yore dëkk bi anam yu gën a sell, mais bi ci jiitu mooy élection locale yi. Suñu mairie yi niñ ko yoree am na ci loo xam ne mbirum wérgu yaram ca la bokk, mbirum koom-koom bari na ci tamit ay wàll pour changer ko ci anam yoo xam ne jàmm ak salaam la. Dañuy takk suñu sër, takk suñu geño, jug dem foqati suñu carte fu ñu ko bañee jox, jël ko fu ñu ko waree jële bu fekkee ne an yëf jaar na ci yoon. Ñii ñu nekkal nag dafa mel ne nara ñu jural jàmm, nara ñu jural jàmm, ndax dañoo jaaxle ndax mbas mi, ndax dañoo wàññi ndax mbas mi. Ña ngay continuer di njuuj njaaj, ña ngay continuer di def yëfu saay-saay. Mais ñooñu buñ fi toogee Soxla yi duñu jeex, duñu faju. Kon boog jële leen fi mooy premier problème bi ñu war a régler ci Sénégal suñu amee bu ñuy seet yoon bu ñuy jëlee mbas mi ak nu ñu toppatoo population bi. May ñaan ñépp ñu nekkul ci situation bu légal, xaar leen seen tànku tubéy dem régler loolu. Ñoom ñoo xam li tax yombaluñ ko ci période mbas mi ba nit ñi seen xel dal. Moo tax nag ñu am war a am pas-pas bu mat sëkk ñun tam bu toll ne dem jëli ji suñuy carte, war a taxaw voter, ñibbiwaat suñu kër, résultat yi jaar ci yoon, mu nekk premier pas pour régler problème mu Sénégal. Di leen dig daje beneen yoon, di leen wax wasalaam.